Bismillah, barke borom Touba. Lettre bi ma ngi jóge ci Serigne Touba jëm ci mboolem ku ne ci moom nga aju te Yàlla rek tax, mu lay digal nga xam lu lépp lu aju ci sa diine. Kon dañ ko bëgg a def ab programme boo xam ne nii dañ ciy tàmbali firi téere xam-xam yi nga xam ne ku tedd ki moo ko bind. Lettre bi ma ngi ci Irwa u Nadim min bi xubbil Xadim bu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. Boo ca demee ci téere bi page 12 jàpp 13, sëñ Mouhamed Lamine Diop nee na: summa kataba ila jamihil muridina nasaiha. Nee na sëriñ bi moo bind lii jëme ko ci mboole murid yi, muy ak laabiire. Fa xaala, mu ne: innahu, yëg leen ne lii nii min nii ma ngi bàyyi ko ci man Sëriñ Tuubaa, ilaa jamihil muridina, jëm ci mboole murid yu góor yi, wal muridaati, ak murid yu jigéen yi. Salaamun, ab nuyoo la, tayyibun, bu teey, yaxsimu goog dana leen ñoŋal, musal leen, aljamih, yéen ñëpp, minal muridina, ci murid yu góor yi, wal muridaati, ak murid yu jigéen yi. Way yadu xulu, te muy dugal, aljamih, ci mboolem yéen ñëpp, fi salaamati, ci jàmm. Nuyoo boo xam ne nii dana leen musal, may leen jàmm, dugal leen ci jàmm yéen ñëpp, wala aafiyati, ak aafiya, fi duniyaa, ci àdduna, wala axirati, ak bu alaxira, bi jaahi rasulillahi, ci daraja yonent bi Yàlla bi, sàlla, Yàlla na dolli xéewal, allahu Yàlla taxalaa mu koy mi, alay, ci moom, bi alihi, ak waa këram, wa sax bi, ak i saxaabaam, wa salamata, musal ko, wa baaraka, ak barke. Amma ba'du, ginnaaw loolu, Sëriñ Tubaa nee na: fa inni, man Sëriñ Tubaa, amartu, maa ngi digal, kulla man taxallaqa bee, képp ku ne ci man nga aju, li wajhillaahi, te Yàlla rekk tax, taxalaa, Yàlla mu kawe mi, alkarim, Yàlla mi aji tedd, bi taxallumil xaqaidi, ci nga jàng sa wàllu pas-pas, la foi, ni ñuy gëmee Yàlla, wa tawxiid, ak ni ñuy wéetalee suñ borom. Loolu da nga ko war a jàng ba xam ko, te man Sëriñ Tuubaa digal naa la ko. Wa ahkaami taxaarati, ak attey laab, nan la ñuy laabee, nan lañ war a sangoo farata, nan lañ war a jàppee, nan lañ war a laabee ci sobe, lépp digal naa leen ngeen xam ko. Wa salaati, ak julli, atte yi ci am yépp ngeen xam, farata yeeg sunna yeeg li ci aju yépp, yu koy lu koy yàq ak lu koy defar. Wa siyaami, ak koor, atte yi ci aju yépp na ngeen ko xam. Wa gayriha, ak yeneen yu dul yooyu sax, min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin, ci lépp loo xam ne nii day war ci am mukallaf mu xam ko ci wàllu diineem. Digal naa képp koo xam ne nii nee nga mën nga topp nga xam lu ko. Wa inni, man Sëriñ Tuubaa nag, takallaftu lakum wala kunna, sasoo naa ñeel leen, yéen ñu góor ñi ak yéen ñu jigéen ñi. Maanaam man Sëriñ Tuubaa maa sasoo lan bi tawaalifi, ci ay taalif, maanaam téere yoo xam ne nii maa koy bind. Loolu moom sasoo naa ko. Yéen li ma leen digal mooy jàng leen rek, dégg nga. Yàkkoonu taalif yoo xam ne nii dana nekk fii haa ca biir taalif yooyu, téere yooyu ma leen di bindal.
Jamiu zalika.
Mbooleem lii ma leen wax, lii ma leen digal ngeen xamlu ko, muy seen wàllu pas-pas, ni ñuy gëmee Yàlla, ni ñuy wéetalee Yàlla, wàllu laab, wàllu julli, wàllu woor ak yi ci aju. Danaa warlu ne dinaa leen bindal ay téere. Li ma leen digal mooy ngeen jàngu ko rek, li wajhillaahi, ngir jëmmi Yàlla nag, taala, Yàlla ma koy ma, alkarim, Yàlla mi aji tedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fii la lettre bi yem. Sëriñ Tuubaa digal na képp ko aju ci moom kon nga xam lu sa diine, xam ni ñuy gëmee Yàlla, am pas-pas bu leer. Ñun nag dañ ko bëgg a def kon ab tàmbali. Incha Allah bu subaa ñu tàmbali téere Tazawudu Sixaar, bu jeexee ñu dem ci beneen, ngir mboolem mbokki taalibe yi mën a xam lu aju ci seen wàllu diine. Jërëjëfe borom Tuubaa.